الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Mbokk yi tedd, ñi ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñu boroom mi nga wax xam ne moo wax ci téereem bu tedd bi ne ci weeru koor wi nga xamee ne ci laa wàcc alquran, mu nekk ak njub, waaye nekk loo xamee ne day leeral yoon wi nit ñëpp war a jaar. Nee na fu ngeen gisee weer wi rek na ngeen ko woor. Di sant, di ko sant bu baax, di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Di seede ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la, yal na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc, ak képp koo xamee ne yaa ngi jaar ci yoonu xal. Mbokk yi, dañuy doonoo dëgmal weeru màgg, muy weeru koor, mooy weer wi nga xamee ne dañ ci ubbi bunti àjjana yi, waaye di ci ful jëf yu rafet yi, waaye di ci jéggale ay bàkkaar, waaye di ci nangu ñaan, waaye di ci yëkkati ay daraja. Ni ko Cheikhul Xadim waxe, xasida jëm def di ci dalal weeru màgg wi, mi ngi ciy wax ne: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abadan, mukarraman bi qirat taati wassadadi, muazzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi. Nee na yow mi nga xamee ne yaay gën gi gan, gan gi nga xamee ne dafa indi mbégte ak xéewal rek la àndaale, kon dalal ahlan wa sahlan wa tarxiban ci loo xamee ne amutub lim, ndax yaay ki nga xamee ne doo dañ di nekk gan gu tedd, doo dañ di ñu gane si saa su nekk, waaye liñ lay berndeele mooy ay jaamu Yàlla ak njub. Yaay ki nga xamee ne yow la yaa màgg ca suñ boroom mi nga xamee ne kenn du bokkaale ak moom, waaye itam nga nekk ku màgg ci ñi ragal Yàlla ak boroom xam-xam yi ak ñi am ak njub. Dañoo di nekk kuy far ay bàkkaar, waaye dañoo di nekk kuy faj ay aajo, waaye dañoo di nekk ku ñuy tàqale ak lépp loo xamee ne ab safaan la, waaye dañoo di nekk di jëng seytaane, waaye dañoo di ñu indil ay xéewal ak lu rafet. Weer wi nag bokk na ci li nga xamee ne moom lañ ko war a dundale, bokk na ci li ci gën a màgg mooy woor ko, waaye taxawee guddi yi te mu ci mooy di naafila. Ndax suñu boroom moo ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum. Nee na weer wi nga xamee ne ci laa wàcce alquran, mu nekk njub ñeel jullit ñépp, nee na bu ngeen ko gisee na ngeen ko woor. Waaye nee na itam man qaama Ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxar. Képp koo xamee ne weer wi taxawee nga ko ci ay naafila te teg ko ci gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, suñ borom dana la jéggal say bàkkaar yépp. Waaye bokk na ci li ñuy màggale weer wi ak jaamu Yàlla yi ci gën a màgg mooy jàng alquran di ko bari, ndax ku ne xam ne ne jàng alquran war na jullit bi saa su nekk, waaye ci weeru koor nag lañ ko gën a taamu, ndax mooy weeram. Màggaayu weer wi mënoon a wax ne li ci alquran wàcc moo ko waral. Loolu moo tax alayhi salaatu wasalaam lu mu daan jàng alquran rek bu weer wi ñëwee da koy ful. Bokk na ci li koy firndeel xadis bi ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan xiina yalqaahu Jibril wa kaana Jibrilu yati fi kulli laylatin min ramadan fa yudaarisuhu alquran. Nee na yonent bi moo gënoon a tabe ci nit ñi, waaye nag ci weeru koor la daan gën a tabe. Kon loolu dañ ciy tegtaloo de lu ñuy def ci lu baax rek bu weer wi ñëwee dañ ko war a ful. Waaye Jibril da ko daan dikkal ci guddi gu nekk ngir muy nafarat ak moom alquran. Ne ko noonu la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waxe ne koor ak alquran dañuy ràmmu jaam bi yowmal qiyaama. Nee na koor gi day taxaw wax ne yow suñ boroom, jëmm ji de maa ko tere woon lekk, maa ko tere woon ay baat ay bànneex, kon nag ma tin ci moom. Waaye alquran itam day jóg ne Yàlla kii day maa ko tere woon a nelaw ci guddi gi, kon nag ma tin ci moom. Bu ko defee ñoom ñaar ñëpp suñ boroom tin leen ci ñooñu ñuy ràmm. Waaye bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci weer wi mooy rafetal jëme ci nit ñi, rawatina ñu ñàkk ñi ak miskin yi ak jirim yi. Niñ ko waxee alayhi salaatu wasalaam moo gënoon a tabe ci nit ñi, waaye ci weeru koor la ko daan gën a defe. Te bokk na ci li mu wax ne man fattara saiman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay'an. Nee na képp koo xamee ne jox nga ku woor mu dog, nee na suñ boroom dana la fay lu toll ne yool ba mu am ca koor ga, te du yàq ci aw yiwam dara. Kon loolu day tegtale joxe ci weeru koor. Waaye bokk na ci jaamu Yàlla yin taamu ci weer wi mooy i'tikaaf. I'tikaaf, ku xamoon Cheikh Mouhamadul Mourtada xam ko, te mooy taqoo ak jàkka ji, rawatina fukki fan yu mujj yi ci weer wi. Na nga xamee ne noonu leen ko toxale ci sayyidatuna Aïcha: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu al ashra al awaaxir min ramadan xatta tawafaahu llahu summa i'takafa azwaajuhu min ba'dihi. Sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha jële neen ci moom mu ne yonente bi day sallallahu alayhi wa sallam da daan li'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor. Nee na da caa sax ba ni mu wuyujee suñ borom. Nee na ginnaaw bi waa këram itam di ko def. Te ku ne xam na ne fukki fan yu mujj yi ci la ñuy dàkk Laylatul Qadr.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, barkeb Sëriñ Tuuba. Koor nag am na nu mu koy defe luy tax mu wér, ni ko ustaas doon leerale léegi. Am nay ponk waaye am ay teggin. Bokk na ci ponk yi nga xamee ne mooy tax mu wér, ñaar moo koy wéral, mooy ñu al imsaak, te mooy jàpp, waaye ak yéene mooy niya, mooy ñaari ponk yi nga xamee ne mënta ñàkk ci koor. Bu nee jàpp nag mooy nit ki jàpp ci ay bànneex, bànneexi lekk ak naan ak jaxasoo, ak loo xamee ne day dugg ci àtte boobu diiru bis bi. Bokk na ci liy dugg ci àttey lekk ak naan, lépp loo xamee ne nit ki daf koo tàmm ci ay bànneex, lu deme nekk tux wala lu demee noonu, ndax loolu am na ñoo xamee ne niñ ko bëggee moo raw niñ bëggee lekk ak naan. Waaye lépp loo xamee ne itam mën naa jaar ci biiru doomu, ci gémmiñu doomu aadama ba àgg ci biiram, loolu lépp donte amul ay bànneex itam dañ koo tere, lu demee nekk ay garabi docteur wala yu demee noonu. Buñ waxee yéene nag, liñ ci jublu mooy nit ki fas yéene jaamu Yàlla ngir jëfe ndigalul suñu borom ak ngir jege suñu borom. Ndax nit ki mën naa bàyyi lekk, bàyyi naan ngir ne day def régime wala day def sport, wala ngir ne dafa nekk ci ab liggéey bu ko ñor ba mu fàtte lekk ak naan. Waaye loolu bu ko defee du ci am tuyaaba, ndax àndut ak yéene. Moo tax suñ borom ne wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Nee na diggalu ma leen lu dul ngeen jaamu mu man dong te sellal jaamu Yàlla ji, mooy def ko ngir jummi suñ borom. Alayhi salaatu wasalaam nee na itam innama al amalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Nee na jëf yépp ci yéene lay tegu, te ku nekk lim yéene rek la ko suñ borom di jox. Dellu wax ne kullu amal ibni aadama lahu, qaala allahu taala illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi, yadau taamahu wa sharaabahu min ajli. Nee na jëfi doomu aadama yi, jëf yépp ñeel na doomu aadama, waaye ba mu des koor. Nee na koor moom man maa ko féetewoo, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Ana lu tax? Nee na dafa bàyyi lekk, bàyyi ay bànneex ngir man. Kon ku bàyyi lekk ak naan ngir laneen lu dul Yàlla, suñ boroom du la ca fay. Yéene nag ci xol lay nekk, jarul nit ki di ko tudd ci làmmiñam, da koy fas ci xolam rek. Ni nga xamee ne suñ mbiri àdduna yi luñ ciy def, buñ ko yéenee def duñ ko tudd ci suñu làmmiñ, jaamoo Yàlla yi itam noonu la. Waxtoom nag niñ ko xamee, boroom xam-xam yi ëpp ci boroom xam-xam yi ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ da ngay fanaanoo pas-pas bi, pas-pasu yéene bi lu jiitu fajar di fenk. Ci guddi gi daal foo ko ci defee rek laata fajar baax na yéene ci. Waaye imaam Malik moom nee na bis bu njëkk bi rek bu ko yéenee ci guddi gu njëkk ga, bu yéenee woor weer wépp dana ko doy ci mu yéenewaat ci biir koor gi, ndax dafa jàppe koor mu nekk benn jaamu Yàlla. Ni nga xamee ne aj Màkka noonu la nekk benn, moom noonu la jàppe koor.
Waaye nag koor, mbokk yi, yëmut ci bàyyi lekk ak naan, waaye nit ki dafa war a sàmm kooram ci ay bàkkaar, ndax alayhi salaatu wasalaam nee na: man lam yada qawla zuuri wal amala bi wal jahla fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Nee na képp koo xamee ne bàyyiwoo wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, bàyyiwoo ak réer, nee na suñ boroom amul soxla ci nga bàyyi lekk ak naan. Kon loolu day wane ne nin war a bàyyee lekk ak naan, noonu lan war a bàyyee tooñ, noonu lan war a bàyyee def lu bon. Alayhi salaatu wasalaam dellu wax ne: assiyaamu junna, wa ida kaana ahadukum saaiman fala yarfus wala yajhal, wa in imru'un saabahu aw shatamahu falyaqul inni saaim. Nee na koor dafa nekk barrière boo xamee ne day dox diggante nit ki ak wax lu bon wala jëf jëf yu bon. Nee na bu fekkee kenn ci yéen dafa woor, ku ko wax lu mu ko wurta wax wala mu def ko ko, nee na bu mu tontu, bu mu fayu, waaye na ne ko: man day damaa woor. Ndax ku ne xam na ne mooy Yàlla jamono ju nekk la bone, waaye rawatina jamonoy koor ci la gën a araame, ci la gën a bone, ndax màggaayu weer wi ak tedd ngay weer wi. Loolu la Cheikhul Xadim bi dëgëral, ndax nee na: summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqat la taxtarir, fa rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa, fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi, amsik an innazari lil xaraami walmashi walsamci maa alkalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin alima. Nee na na nga yeewu nag ci xam ne koor yemut ci bàyyi lekk donc. Nee na kon bul woru, ndax bariwaana ku woor ko ànd ak mbooloo mi te amut ca koor ga lu dul ab xiif. Nee na koor dëgg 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 mooy nit ki cëram yépp woor ci lépp loo xamee ne dana ko yóbbe ci njuumte wala ciy bàkkaar. Kon nee na na nga téye sab gis ci lu araam, waaye téye say tànk ci dox jëm ci araam, waaye téye sab nopp ci déglu lu araam, waaye téye sa làmmiñ ci wax lu araam, waaye na nga téye, jéem a téye sam xel sax ci xalaat lu araam, ni nga xamee ne noonu nga téye sa bopp ci lekk ak naan. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Weer wi ñu dëgmal, Yàlla nañ ci Yàlla àggale jàmm te lépp.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. وهذا